Léegi bi ma waxee loolu ba pare, bàjjanam Faat Sarr daggee ca làng ga ne amul jëkkër.
Bàjjanam.
Waaw. Léegi Faat Sarr daf maa weddi te tegaluma dara. Amul jëkkër rek la ma tegala. Waaw.
Te yow jàpp nga li ngay wax nii lu leer la.
Dégguloo ma.
Waaw.
Koo xam ne nii mais xam nga Adji Sarr am na jëkkër ak am quoi.
Mais bàjjanam bi génn na ne li nga wax amul. Jimbori.
Waa léegi xam nga man li ma wax kañ lay ñàkk a am.
Waaw.
Mooy mu teg fi dara. Mais tegu fi dara.
Ndax moom nee na bu fekkoon ne loolu moo am, moom dina ko yëg. Da nga jàpp ne aji dafa dem am jëkkër te yëgalu ko ko wala yu demee noonu.
Waaw, mais xam nga tay jii.
Waaw, ndax moom nee na ni mu jàppee ni noonu la jegee Adji Sarr.
Xam nga tey Bi aji di tukki, est-ce que yëg na ko?
Waaw.
Jàmburu Yàlla moo ñëw ni maa ko dugal sama oto yóbbu ko de.
Waaw.
Kon boo ñëwee ni yow xam nga ci moom dara. Wax dëgg Yàlla dañuy jàpp ne xamoo ci moom dara.
Mais Mais Jimbori, bàjjanam bi nga xamante ni da koo jege tudd Fat Sarr.
Parce que man keroog bi ma wooyee sax. Waaw.
Donc mu ne loolu amul. Loolu tamit xam na doy waar de.
Non, nee na loolu amul.
Waaw.
Ñoom ñooy waa Godaas. Man Godaas sax crampon laa ci xam. Xam nga lu mu la wax? Man dama def ne woon ay ñuy jaay crampon la sax.
Waaw.
Mu ne ma waaw, lii mën nañ la si yóbbu ak affaire am. Ma ne ko ah waaw, wax dëgg Yàlla man nag ah Adji Sarr de bu ma tooñu tooñ na sama mbokk parce que am na fi jafe-jafe.
Waaw.
Sama mbokk ba kanam des ci. Aji nag jigéen la. Xale la.
Waaw.
Xamul dara. Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Mais ñi ko doon defloo di ko jëndloo fasu yaa biir, ñooñu lañ bëgg a xam.
D'accord.
Mais tey boo génnee réew mi ba dem sa yoon, tegatoo fi tànk, buggoo sax ñu xam fan nga nekk. Wax dëgg Yàlla li kenn mënu laa wax fii la nekk. Kooku bu nit taxawee fii. Xam nga bu nit taxawee fii ni lii moo nekk ci moom, lii moo nekk ci moom. Ku mu yaayoo ni kii mooy sama yaay. Kooku ne ma lii moo nekk ci moom, ñun ñu ne lii moo nekk ci moom. Nga daggee fële ca laa nga ne lii newul ci moom. Man daal lii newul ci moom, lii nga fiy teg laa xam.
D'accord, mais Jimbori, ci jamonoy Adji Sarr. Ah donc dañoo def ay émission yu bari yoon. Nga ne ma Adji Sarr xaar leen ko ndax bu demee ba tàmm bës tàmm di génn, mun na di jekk-jekk rek di créer affaire am. Ñu gis à chaque fois Adji Sarr bu ñu ko nangoo, bu ñu demee ba koy fàtte, mu jekk-jekk mu ñëwaat ba sénégalais di wax ci ñoom. Lan nga am yaakaar que ni looloo taxoon nga waxoon ma loolu?
Non, damaa xam ni li mu dugg.
Waaw.
Après buzz bi mooy li koy dundal. Mais man dama xalaatoon ci sama xalaat ni kii li mu dugg da koy tàqaleeg àddina, te bu la tàqaleeg àddina buzz ngay dese, buzz dong nga mën a dund.
Saa yu fayee ñu déggaat Adji Sarr def na lii.
Waaw.
Wax na lii.
Waaw, moo taxoon ma ne la kii.
Baalu na Ousmane Sonko, am na jëkkër, waaw.
Bu gisultul ku mu yónni sax moom dina ñëwal boppam, te xëy ngeen gis ko mu ñëwal boppam di wax. Mais nii nii moom dootul wax, xanaa ñu waxal ko.
Waaw.
Way gëw ma ko de.
Jëkkëram bi ko takk, est-ce que du ko waxal? Comme am na jëkkër tubaab.
Waaw, mais dama ne.
Waaw.
Tay jii. Xam nga tay.
Waaw.
Moom ku xam ni nanguwul kenn xam fu mu nekk. Est-ce que kooku dina yónnee ku wax?
Déedéet.
Du yónnee ku wax de. Du noonu. Te tamit ngay dund ci àddina am say mbokk. Say mbokk sax bu ñuy dem fi nga nekk du ñu bëgg a ànd ak nit wane la yow. Lan nga? Nit nga ba tey wala leneen?
Doy na waar de. Doy na waar de.
Te tamit am na benn yenn façon yoo xam ne boo ci nekkee yow. Est-ce que xam nga nit dina dund ci àdduna dugg ci loo xam ne day bëgg a delluwaat pour judduwaat. Loolu la olof naan. Boo maytul di nga ñeeku dee. Way dugg ci ruq ñi ma woo génn.
Waaw.
Boo léegi bu njëkk ba da nga daan yóbbante ay wax. Léegi ñimeetoo yóbbante parce que boo yóbbantee ñu xam fi nga nekk. Mais ñi mu wóolu di wax ak ñoom. Ñooñu nag wax dëgg Yàlla ci la tànnoon yaay. Man daal wax dëgg Yàlla fa laa déggee.
Ne la am na jëkkër.
Am na jëkkër. Ma nga ca këram.
Di sëy.
Billaay moo ma ko wax. Ama ngay suturaal bëgguma tudd tur quoi. Moo ne ma am na jëkkër, ma nga ca këram, ngandam kër. Tubaab bu am xaalis moo ko takk.
Ci aji.
Waaw, yore fa ñaari xajam yu seer.
Loolu yëpp wax da ko.
Dégg naa kooku di wër plateau yi mel ni cuuj.
Kan la?
Loolu mel ni cuuj rek te nga xam ne Adji Sarr a tax mu siiw, xam nga naan.
Sama xel Abdou Nguer la ma jox de.
naan Jumboor yi.
Waaw.
Si man la déggee yokk si nangam. Billaahi lazi laa ilaaha huwa. Bu dee àddina damaa toog ba seetaan kooku rek des si. Damay xaru.
Abdou Nguer.
Non, du ma seetaan ñooñu yow tamit. Xanaa loolu ñooñu boo jëloon Sonko, Sonko bu tukki woon ñooñu jeexal tàkk.
Mais moom Mais Jimbori,
Est-ce que xam nga Sonko? est-ce que xam nga Sonko ñii di fay droit d'auteur? Am na ñoo xam ne dañoo war di fay Sonko droit d'auteur parce que wax ci moom mooy dundal sa waa kër. Ma ni ndax 2023 ñuy wax ci Sonko. Deux ba di wax ci Sonko, di wax ci Sonko. Sonko booba doonul dara, ngay wax ci moom Sonko doon député, ngay wax ci moom Sonko doon maire, ngay wax ci moom Sonko doon premier ministre, ngay wax ci moom réew mi di ànd ak moom. Est-ce que amoo droit nga arrêté seet nooy neneen nooy waxee ci moom nu bokkul ak ni nga daan wax? Xoola bii passé, élection yi passé.
Waaw.
Dama seetlu benn affaire rek ni Sonko Yàlla may na ko.
Loolu moom lan la woon?
Xoola ñoom dañoo dem ba coalition ñëw naan du wax dëgg. Ñëpp naan du wax dëgg. Te du wax dëgg bi ci la leen gañe de.
Élection yi passé.
Ñoom ñëpp loolu lañ campagne, du wax dëgg, di teg naan dañuy vaar yooyu yëpp. Dañoo vaar ba pare, mais xoola dañoo vaar a vaar ba sonn mel ni ko vaarul. Xoola opposition bu fi nekk nii. Man sax boo ma tegee ma gañe leen.
Jimbori, opposition bi am na doole de, nga ne bu la tegoon.
Boo ma tegee man.
Waaw.
Billahi ma gañe leen. Xoola li ñuy wax même bu doonee dëgg, réew mi ñoo leen wóolootul.
Waaw.
Parce que dafa am lu bëri lu jaar seen loxo lu tilim. Seen loxo moo xasa tilim ba pare te ndox du ko raxas.
Opposition bi fi nekk.
Wallaay wallaay, xam nga état bi fi nekk, problème mu Macky Sall mooy dañ koo dénkoon mu dañ koo wóolu mu wóoluwaat ay nit.
Waaw.
Nit ñooñu dugal ko dugal ko dugal ko fu mu mënta génn.
Waay.
Dugal fa njabootam. Gis nga nit ñi xas nañoo weddi ñooñu ba pare te ñooñu dootuñu leen gëm ba mukk ilaa yawmi diin. Te Macky Sall li ma jaaxal mooy bi mu gañee réew mi, mag ay mag de la jël teg leen. Du noonu? Waa dama ne mag boo xam ni day toog lépp lum ñu wax bu subaa ñu gis mu dañ. Léegi exemple laa la jox de.
Waay.
Ak xale boo xam ni dalay wax dalay wax te lim lay wax jotagut, ban nga ciy gën a wóolu? Bu ñoom bu ñu demee ba ni ñoo compétence, ñoom ñoo aay, ñoom ñoo jàng, ñoom Sonko jànguñu, ñii dañoo modde, ñii duñu homme d'état, nangam nangam.
Ñooy wax dëgg.
Yow yaay homme d'état, mais lépp luy lu ñaawteef def nga ko fi. Kon homme d'état daal ni ma ko jàppee man mooy loo bëgg a def def, loo bëgg a wax lu ñaaw wax ko, koo ku ñu ku ñu ku koo bëgg a faat faat ko, koo bëgg a àtte ñàkkal àtte ñàkkal ko, loo bëgg a sàcc sàcc ko. Loolu mooy homme d'état. Sonko du homme d'état de, nee na. Nee na ñu ñoom. Bassir tamit du homme d'état, du noonu?
D'accord.
Waxal, mais ñoom ñooy homme d'état te ñoom la ñu gis li gën a ñaaw.
Waaw, ci ñoom.
Xam nga bërki démb bi ma gisee El Malick ñu takkal ko affaire bi.
Waaw, mu nekk waaw président assemblée nationale.
Waaw.
Waaw.
Xam nga El Malick bi ma ko gisee ak tagal gi nag, tagal gi.
Dafa teg tàgg.
Ak yére bu weex bi ak fâche yi, fâche yi.
Waaw.
Ak affaire bi El Malick, est-ce que xam nga da cee jekk?
Dafa aare quoi.
Dafa aare, dafa ànd ak ensemble bi parce que am na ñu nekkoon ci ensemble bi bëgg a def ensemble bi xabru. Buy ay pas bëgg ci dee état bu ñëw ñu ànd ak moom, ñu fal kii 41 at.
Waaw.
Lu dëgg. Mais est-ce que xam nga El Malick bi ñu ko gisee muy ñëw ak yére yu weex yi, est-ce que xam nga ñun ñëpp suñu yaram dafa waroon daw, suñu xel dellu ca ginnaaw, ñu xalaat doog a ñëw. Xam nga lan la ñu war a xalaat?
Nan la?
Keroog bi ñu ko takkalee bracelet électronique muy wër di wax.
ci tànk Wallaahi dëgg la de.
Mais El Malick moom, ba muy wër di wax, lan la El Malick doon wax? Ñoom démb bi ñuy wax, lan lañ doon wax ci El Malick?
Waaye.
El Malick dafa doon wër di wax Néewal doole bi ñu ko néewal doole. Ak bracelet.
Bracelet.